Guys, yaa xayti Mawlana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Baldous def na émission bu neex ak Pape Cheikh Diallo. Sénégal nag nekk dëkk boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, xale bu fi bëgg a marqué sa empreinte moom, sa ndaw day metti. Moom nag expliqué na jaar-jaaram ak fi mu jaar yëpp. Ma lay wax ne santal Yàlla bu baax, ndax fi nga jaar yëpp am na sa ay téeméeri morom yoo xamante ne nii jaar nañ fa seen àddina nax saay. Waaye yow nee naa la santal Yàlla, ndax ku la gis dina la yaakaaree sax dara. Àddina ak noonu ñoo ànd. Ku wax dëkku Sénégal nag xam ne dëkk bu méttee dunde la, dëkk la boo xamante ne keroog ba nga fi juddoo nekk liir rek ci ngay dugg ci coono àddina, ndax dañ lay dóor tar xet pour xool ndax yaa ngi dund wala dundoo. Ndax bu dee yeneen dëkk yi dañ lay caresser di xool yow mii ndax dund nga wala dundoo, waaye ñun dañ naan la taram xet. Foofu rek la coono àddina commencé. Nga daal di juddu gis sa yaay nekk ak sa papa, sa papa am yeneen jabar, yow nga bëgg a wone jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité, parce que coono yi nga xamante ne moom ngay gis sa yaay di jànkonteel, nga koy bëgg a teggil ba jom jooju day nekk ci yow. Bu dee xale bu nar a baax nga, bu dee xale bu nar a baax nga, ndax am na ay xale yu nekk fii ñàkk jom. Bu dee xale bu nar a baax na, yow nag nga war a sant Yàlla nag Baldous, ndax wax dëgg fa Yàlla fexe nga ba réew mi nga marqué fi sa empreinte ak lu lépp lu munti am ci àddina rek. Santal Yàlla bu baax te xam ne réew mi nga juddoo nii, réew mi ku buggul coono doo fi juddoo, ku buggul coono bu fi am ay waajur, ku buggul coono bu fi say parents nekk. Waaye boo fi amee waajur, am fii mag, am fii rak, nekk ci dëkku Sénégal njaay bii, coono àddina moom du la wàcc ba ilaa yow mi diini. Xëy na nga génn wax ko ak nga ñàkk koo wax, ku ci nekk daj nga coono boo xamante ne boo toogoon tey di ko nettali sax, xëy na yow ni nga mën a nettalee ba mu jeex sax, am na ñoo xamante ne mënuñu ko nettalee noonu ba mu jeex, ndax dëkk bee metti. Ba pare ñu juddu ci pauvreté, nga juddu gis sa yaay di dugg di génn, di dem di rooti, di dem di taxani, di dem di wuti lu mu leen jox pour ngeen lekk. Sa papa dooleem neew, nekkul koo xamante ne nii dafa am, dégg nga, mu nekk ca tool ya di béy, sa yaay di togg añ di ko yóbbul, yenn saa yi mu jox la ne la yóbbul ko. Dëkk bu mel noonu boo ci juddoo moom, wax dëgg fa Yàlla, foog nga ànd ak fulla, fayda ak personnalité ak jom. Ba pare nag foog nga am xolu muñ. Gis nga Sénégal gi, ku fi bëgg a dund te amoo xolu muñ, da ngay gaaw a dee. Soit di nga xaru, wala nga amee goitre, wala nga amee cancer, wala nga amee feebar yooyu nga xamante ne naqar a koy joxe. Kon nag yow maa ngi lay wax ne wax dëgg fa Yàlla, fi nga jaar yëpp metti na, ndax li nga wax yëpp dëgg la, waaye loolu mooy dëkku Sénégal. Sa jaloore jooju nga nettali mooy dëkku Sénégal. Ñun noonu lañ, Sénégal noonu la ñuy dundee en fait. Sénégal da ngay gis ay dund yoo xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, boo amul xolu muñ dëgg doo ko fekkee. Benn, boo amul xolu muñ dëgg da ngay gàddaay, boo amul xolu muñ dëgg da ngay fàq daa di daw. Waaye nag loolu yëpp bu amee, nga ànd ak sa ngor, ànd ak sa yaay di ko jàppale, di ko épauler, moom tamit mu am yërmande ci yow, di la ñaanal. Ñaan yooyu tey moo lay fekk si ba foo munti nekk, jàmm ak salaam rek ngay wax. Baldous, ma lay wax ne man de personnellement, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma la woon, mais commencé naa la xam à travers ni ngay waxee, ni ngay jëfee, parce que nag ñun dañu gaaw a juger nit, ndax da ngay génn nga wax nit dara, fekk na xëy na sax melul noonu, wala parfois nit dina mel neen ne tamit regret daal di koy dab rek, mu daal di regretter, daal di arrêté la nga xamante ne moom la doon def, daal di tegu ci yoonam bu baax. Waaye en tout cas daal yow, wax dëgg fa Yàlla, ku am courage nga, ku am jom, ku am fulla, ku am fayda, ku am personnalité ak dignité, waaye ku am jaar-jaar bu nice, ndax nag am na ñoo xamante ne seen jaar-jaar dafa rafet, moo tax ñu mën ko nettali, mais am na ñoo xam ne seen jaar-jaar rafetul de, duñu toog di nettali de. Lu ñu net bu ñuy nettali, lu ñuy nettali. Am nañ boroomi jaar-jaar yoo xam ne du ñu nettali laa la wax. Bu ñuy nettali, lu ñuy nettali, maa fi doon def lii, maa fi doon def laa, maa fi defoon lii, loxo di dar gémmiñ, du ñu nettali. Yow nag comme nettali nga, wax dëgg fa Yàlla, Baldous Faramareen, comme nettali nga, waaye dañ lay ñaanal nga am gudd fan ak wér nag, te xam ne gaynde nga, jàmbaar nga. Fi nga jaar yëpp ngay dund ba léegi, te da ngay gën a dund. Gis nga dëkkub Sénégal gii, bàyyi leen di wax naan fa ma jaar, fa ma lii. Yow da ngaa mën a nettali rek di nettali, waaye billaay ñi mën a ñi war a nettali bu ñu nettali woon, loxo day dar gémmiñ. Am na ñoo xam ne dañ leen doon violer, ñu nekk ay xale, nekk ak seen parents yi, seen parents yi ci boppam di leen violer. Gis nga dëkkub Sénégal moo bindoo noonu, mettit moom du la wàcc tànk moom yaa ngi ci dëkk bi. Pardon, excuse-moi. Tant que yaa ngi ci dëkk bi, méttit du la wàcc, méttit rek ngay jànkoonteel. Boo bañee méttit moom, doo fi juddoo, doo fi dundee, doo fi dëkk, doo fi nekk. Mais méttit moom ak moom ngay àndal.
Di ku nag yow comme yaa ngi dem ba di ko nettali, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi lay ñaanal nga am courage nag, ndax wax dëgg fa Yàlla, yow sa téeméeri moroom a ngi fi bëgg a mel ni yow tebeluñu noonu. Donc loolu rek sant Yàlla la, ndax tey buñ la gisee dañ lay yaakaare lu bëri, même bu fekkee sax yoroo ko, même bu fekkee amoo ko, mais ñu ngi la koy yaakaare. Loolu sant Yàlla la. Am na tey ñoo xamante ne nii yéen a nekkandoo woon, tey boo leen gisee bu ñu jéggee sa ndox ke doo ko naan. Donc yow fier, ñëpp ñoo fier ci yow, parce que wax dëgg fa Yàlla, lu waay mun di waxal tamit xam ne yow nit ku am maanaa nga, ah, nit ku am personnalité ak dignité nga, nit koo xamante ne nii kenn du la dégg ci dara lu ñaaw. Donc santal Yàlla. Mais daal dëkkub Sénégal bii moom, ku fi doon nettali say jaloore yëpp, am na ñoo xam ne buñ la waxee fi ñu jaar, am na qualité ak dignité nga, nit koo xamante ne nii kenn du la dégg ci dara lu ñaaw. Donc santal Yàlla. Mais daal dëkkub Sénégal bii moom, ku fi doon nettali say jaloore yëpp, am na ñoo xam ne buñ la waxee fi ñu jaar, am na ñoo xam ne nag du ñu nettali parce que amuñu lu ñu leen nettali. Ndax yow bu dee yaa ngi dugg di génn di def naka sudul noonu, di kii di kaa, booy nettali looy nettali? Maa fi duggoon, maa fi génn, maa jaar fii, maa génn fee. Awa Balde Baldouche, yow dama la gën a bëgg, dama la gën a jàpp, dama la gën a fonk, ndax nag gaynde nga. Ma ne ko gaynde nga, te nag li ñuy wut ci doomi garmi yaa ngi ci yow. Neel jàkk ñu lay xool, bu la kenn piis. Jàmbaar nga nag. Man ba nga ne dama doon taxanil sama yaay mat di ko yenu sama bopp, ñëw teg sayu mat bi, mu naan la sama Awa Yombe baa ngi. Loolu dama la ci gën a naw, loolu dama la gën a fonk, loolu dama la gën a bëgg, parce que ñun ay villageoise lañ. Ñun dañu daan taxani di wuti ay, comment on dit, di dem di wuti ay xobu kii yooyu noonu yu ñuy toggee cere, ay mbuum, di wuti ay mbuum, di wuti ay matt, di wuti lépp di ko indil suñu yaay. Donc nag wax dëgg fa Yàlla, Awa Balde, yow jàmbaar nga daal, mention spéciale à yow nag. Di wax Pape Cheikh Diallo, télé boobu muy waaj a ubbi na la fa teg, ndax nag am nga émission bu rëy boo fa mën a def nag, ndax nii nga exprimer, nii nga waxee, nii nga posé, nii nga expliqué ba pare. Awa Balde mooy gaynde nag, wax na ba pare, toq jooy génnul toq. Man gis nga, man damay bëgg nit nga am fit, nga ñeme, bu la xuux di dàq. Ni nga exprimer wu ba pare, jooyoo kii woo ba pare, nga ne bu ma kenn yërëm. Man dama la gën a naw. Man damay bëgg nit nga doon gaynde, damay bëgg nit nga doon jàmbaar, bul def lu la ne xuux rek nga bëgg a daw. En tout cas ni nga defee noonu, noonu la. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér, nga dundo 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 dund ba sa njaboot gi di la weer, di la weeri, sa yaay fekkee lépp, bu fekkee mi ngi fi, mu fekkee lépp. Ñu ngi la koy ñaanal. Nii nga waxee nii, man tax na ma gën la naw. Respect à toi Awa Balde. Wax dëgg fa Yàlla, jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga. E ala kama salla naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci borom soj mi nga xamante ne du wér. Borom soj mi du wér nag dafa génn daa di wax borom livre boobu li nga xamante ne moom la nekkee woon ci nguur gu njëkk ga. Ndax nee naa la ñi nga xamante ne ñoo yoroon réew mi bu njëkk ba dañ jëloon xaalis ba rek di ko am njaay indi joob, di ko dugal fii ak foo fale, ba nga xamante ne nit ñi daawuñu gis seen bopp ci réew mi. Waaye moom mu daal di génnee ay preuve yu bëri, daal di génnee ay audio yu bëri yu wane ne que rek suñu réew mi ñi ko yoroon doon pasar pasaree xaalis bi. En tout cas Sénégal moom, bu ngeen bëggee dégg-dégg, sant leen Jomaay ak Sonko te ñaan rek ñu daal di fiy yàgg te ànd ak wér. Ndax nee naa la ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon amuñu woon seen kersa de, wax dëgg fa Yàlla, te faale wuñu leen woon, lijjanti wuñu leen. Ñoom xam nga lu leen ñoroon? Seen nafsu bakken. Toog ba mu neex la nga ne allo diw, waaw, mu ne waaw, nga ne ko damaa bëgg nga yàqal ma diw, waxal ma ko lii ak lii ak lii, kooku ne salaamaaleykum, salaamaaleykum, nangam na. Ay waay Sénégal, moo tax réew mu méttee métti rek. Réew moom bu méttee métti na, bu nit ña réewee réew nañ, bu ñu arrogant wee arrogant nañu, bu ñu bandi gajangeeree bandi nañu gajangeer. Yéen a bandi kay, yéen ñi yoroon réew mi. Yow amoo dara looy def lu dul jël nit fay ko ne ko saagaal ma ndeyu jàmbur. Pour lan? Ah, loolu daal ngeen nekkee woon daal suñu réew mi, jël suñu xaalis bi di ko pasar pasaree, joxe gauche à droite, jox kii, jox kii, kii diri valise fii, kii fekki la Dubaï, kii fekki la France, kii ñëw Amérique. Ngeen jël xaalisu réew mi pasar pasaree ko, pasar pasaree. Waaye nag fii kenn mënul ku dul Yàlla. Ku yaakaar ne yaay mbër, gis nga Yàlla bu la jàppee ba bàyyi la, ba ne la xattar bet ba dóor la ci suuf, yow dootoo ko defati ci sa àddina. Ndax dama xam ne yow audio yi ñu la génneel, audio yii ñëpp di ko dégg, Munoo génn ne lii defuma ko, munoo génn miim, munoo génn weddi. Sa baat leer nañ, say wax leer nañ, fooy miime ak fooy weddee. Ay xale yu tuuti di la pamti pamte naan la am njaay indi jóob. Ah waay, lii gàcce national la nag. Ma ne ko lii mooy gàcce national. Buñ jugee naan dëkk bi dafa pauvre, c'est la pauvreté, amuñu xaalis. Dëkk bi am na xaalis de, xaalis bi kay ay nit a ci toogoon noot ñu di doxal rek ñoom nu mu leen neexee. Bu ngeen waree jàpp ay nit ñu def dara, fekk ku jàppas nginaar wala as cuuj yóbbu kaso. Waaye loolu daf fiy jeex de. Nga jàpp nag ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu sell mi, jàppa ndayam ju baax jooju di ko saaga. Am na ñu ñàkk ab yar te ñàkk kersa te doon ay te ñun te di leen woowee ay kilifa. Yéen ay kilifa ngeen, ay kine fàng ngeen, du ngeen ay kilifa de, ay kine fàng ngeen. Nga jàppa ndeyu jàmbur di fay nit xaalis naan ko saagaal ma diw, muy saaga diw. Waaye gis nga lu waay rendi ci say loxo lay naaj. Bu ngeen jàppee ne yéen seen àddina moom yàqu na te pare ngeen ci réew mi moom, ndax xam naa ne nguur gi buñ fi jugee sax yéen du yéen, yéen a ñuy jiitewaat. Yéen yow Seex Yërmande moomu dootu leen ñu jiite Seex Yërmande. Léegi nag man nag ñan laay laajte ñawoon ca Covid ba te jëloon xaalis ba lekk ko, dama déggatul ci ñoom dara. Ñoom fu ñu feete? Ña jëloon xaalisu Covid ba lekk ko, fan ngeen féete? Damaa bëgg yéen it ñu wax ci yéen. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Mia Guissé. Dafa génnee benn clip bu neex bu doy waar. Sama waa ji yaa mën a woy te am caaj, am feeling ba pare. Mia kenn xamul non boo nekkul woon woykat moom hôtesse de l'air ngay nekk, parce que da nga jekk car macha Allah, ba pare am style. Mia ngi sañse ba def chapeau bi nii. Non, mention spéciale à Mia Guissé. Son bi neex na, parole yi neex na, ba pare ki nga ci àndal nice. Ñu ngi lay ñaanal baat bu wér, jàmm ak salaam. Ku la yéenewul jàmm nag du am jàmm. Képp kuy mbubboo di làqatu ci ginnaaw di la def ay affaires yu ñaaw e moo fay deede. Yow yaa ngi liggéey sa liggéey de, xoola yaa ngi fukkis ci li nga nekk. Ni nga ko jàppee nii baax na. Yow daal bu wax ji bëree, génneel sa clip bu neex rek, caw leen ko rek, ñu ànd ak ñoom, ànd ak wax ja rek di wax. Félicitation Mia Guissé. Man la, man la, man la. Non, Mia dafa mën a woy ba pare voix bi am lem. Non, yaa high level kay, am classe, mën a woy, dégg daaj. E da ngay dem de, dara du la téye. Nee naa la kenn du Masira Isa Jey Fatim Penda ak Mañaan. Mu nga def ay sañ seem yu toog daal di taxaw di jël ay pose am, def benn chapeau bu nice. Muy kan ki ci sama ginnaaw? Ma Masira Isa Jey Fatim Penda ak Mañaan. Waaye Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar mu nga woon foofee ca gala bu mag boobu nga xamante ne Boubacar Diallo moo ko doon def rek, mu daal di fay woy lu neex. En tout cas loolu nekk lu neex, lu nice. Kings of gaynde gi konkorong kong bu xeere, mu daal di fay woy lu neex, dajeeg ay fansam, dajeeg ñëpp foofu, yëf ya daal di neex neex bay bëgg a dee. Mu daal di fay woy nag Awa Baba Thiam, ba Awa Baba Thiam daal di ànd ak doomam ju baax jooju. Xam nga moom dafa bëgg Khadija, fu ñu jëm ñooy ànd. Mu daal di ko fay woy lu neex rek, ñu daal di savourer ñoom tamit seen mbëggeel. En tout cas félicitations Maria Sine may sa biige, nga bégal gars yi rek ñu daal di bégati. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de l'autre, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoolal bere fag yaa xayti mulaada waru ko war a am a doy na waar.